Amina, Baba Amina Diop Amina.
Sans Limite TV, mbokki internet yi, dalee nag jàmm ci seen émission Les Buzz du web. Xibaar yi nag ñu ngi koy tàmbalee ak coowal karaw bi nga xamante ne ñenn ñi wax nañu ne moom la ñu gis ci kaamilu Alxuraan ci suuraatu Albaqara, di njortu rek ne karaw googule mën na nekk saafara yi jàngoro yi coronavirus. Ñenn ñi nag dem ba naan karaw googule karawu yonent bu sell bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Ba tax na nag ay kilifa diine yu mel ni oustaz Alioune Sall yëkkati ci ay kàddu ngir ñaawlu wax yooyu. Li ci xalaatam rek mooy que ni ñuy wax loolu ñu ngi tooñ ki nga xamante ne moom mooy Seydina Muhammad, ndax ay karawam su doon fajkat xëy na ay njëgeñaaleem du leen xool ba ñuy sàngoo suuf. Moom oustaz Alioune Sall nag li mu digle mooy ñu delloo suñu xel ci Yàlla. Imam Kanté itam fellu ko ci wax yooyu, tey ñaan sénégalais yi rek ñu wattu yenn indication yi nga xamante ne moom lay jugé satanique, te di ñaan rek sénégalais yi ñu tënku ci mesure ak communiqué yu ministère de la santé tëral. Waa Sans Limite nag ñoom ñoo fësal xibaar boobile. Ba tey ci Imam Kanté, moom nag joxe na ay xalaatam ci jullik vendredi ñu amal ci juma yi selon Seneweb mi ko laaj nag. Ci xalaatam moom Imam Kanté mooy que nit bu sentiru sécurité ci mbooloo jullit am na choix bañ a dem julli vendredi, ndax loolu bind nañu ko ci ay téere fiq yi. Si noonu la wax ni rek bañ loru ak lore tax na loolu nekk na ab lay te mën nañ cee tënku ngir toog suñuy kër pour julli. Ahmadou Makhtar Kanté nag nekk imam grande mosquée Point E bu Ndakaaru wax na ni bu njëkk en temps de confinement yonentu Yàlla Muhammad waxoon na ab noddukat yi kat ñu wax aji gëm yi ñu toog seeni kër julli. Waaye nag moom imam Kanté mi ngi wax ni am na ay raisons personnelles pour ak julli vendredi, waaye itam mu ngi ñaan kilifa diine yi ñu joxe ay ndigal seeni communauté pour ak julli vendredi yi. Polémique am na ndax waaw wala déet julli vendredi yi dañu koy acc ndax jàngoro coronavirus bi. Association des imams et oulémas du Sénégal nag dinañu tënku ci acc julli vendredi yi, waaye nag am na ci ay këru diine yuy wëyal di def julli yooyu, ndax fële ca Touba ci kàdduk benn membre daayira Muxaddimul Xidma wax nañu ne dinañu wëyal di julli foofu ci jumaa ji ndax xalif bi waxul lenn lu ci aajo, waaye nag dinañu jël seeni matuwaay fële ci grande mosquée bu Touba ngir xeex jàngoro yi coronavirus. Actualité yi Covid 19 à Touba, ñu ngi ñu yëgal ni 21 cas positifs la ñu fa noté, deux quartiers touchés, deux familles en quarantaine. Fële aussi ca Kaffrine ñu gis fa 19 cas positifs. Ñu xaarandi rek lépp lu ruusat ci wàllu woowu. En Mauritanie, 25 émigrés yi quitté woon Espagne par voie terrestre, autorité mauritanienne ni escorté nañu leen ba ñu yegg ci frontières yi, daal di nag dal jàmm fële ca Saint-Louis. Ñu ngi ñu yëgal ni rek ils seront mis en quarantaine une fois à Dakar. Lu toll ci 10 ci ay moodu moodu la ñuy suivre fële ca Louga. Ñoom nag ñu ngi dugg Sénégal ci voie terrestre bile, ba tax na dañu leen di bàyyi xel. Ki def révélation yooyu le nag di docteur Cheikh Sadibou Senghor, nekk médecin chef bu région wu Louga. Mi ngi fësal itam ni moodu moodu yile am na sax ñu ci jot a jël seen initiative pour ñëw dépister wu ndax xool ndax amee nañ jàngoro yi coronavirus. Médecin chef bu Kolda boobu nag dénk na presse locale bi que ni six cas yi nga xamante ne moom la ñu signalé woon dafa daal di mujj négatif. Loolu rek di leen jox espoir te di yëgal que ni seeni sensibilisation mi ngi wëy. Enquête bi sûreté urbaine tàmbali woon ci ndaw ba ñu faatoon bakkanam fële ca Corniche Ouest jot na am wàll gu ci xaw a leer. Selon journal Libération mu fësal xibaar bi, lu ñu jot a tënk rek mooy meurtre boobule ab règlement de compte la gën a jege. Ñu fàttali rek ni xale bu góor bi nga xamante ne moom la ñu faat bakkanam dañu ko rendi niki àllarba 15 ci weeru mars, tolloon nag ci 20 at. Bërëb.
Boobu nag jot na am ay xew-xew yu mel noonu, ndax niki daaw rek ab soxna bu tolloon ci 30 at lañ fa faatoon. En 2014 aussi ñu gis ne beneen soxna faatoon nañu ko fa. Ba tey nag ci wàllug meurtre, rebondissement am na ci meurtre kii di Khady Diouf ginnaaw ba ñu ko faatee fële ca Thiès, quartier Medina Fall. Ñu doon jeexi jaaxa ndax waaw wala déet dafa làqoon ab ëmb. Autopsie bi nag ñu defoon ko fële ca hôpital Aristide Le Dantec bu Ndakaaru. Li ñu wax rek mooy xale boobule li ko yóbbu rek mooy traumatisme du cou, hémorragie interne ak absence de grossesse. Waaye kii di waajuram bu góor di wuyu ci turu Mor Diouf, moom nag ci journal Témoin li mu fësal, moom nee na xelam tey na loolu ci autopsie boobule, ndax amoon na yaqin ni kii di doomam kat dafa làqoon ab ëmb. Ki faat bakkanam nag, ñu fàttali rek mooy Serigne Cheikh Assane Modou Fall, 24 ans, nekk doom ci xalif communauté Baye Fall bu Medina Fall. Medina Fall nag nekk fële ca Thiès, jot na enregistré deux meurtres yu toftalante, mooy bu soxna Marème Diagne ak bu Khady Diouf. Yàlla na Yàlla dawal yërmande si ñoom. Kawteef amatina fële ca Kaolack, une mère de trois enfants la ñu retrouvé pendue dans sa salle de bain. Fay nag ñu ngi koy seetlu ci guddik jeudi 19 mars vers 22h ca quartier Fass Cheikh Tidiane bu Kaolack. Soxna soosu nag mi ngi tolloon ci 30 at ak lu teg. Boroom këram nag doon doog a ñibbisi étranger, moom dañ ko mujjee jël pour auditionner ko, moom ak ki nga xamante ne moom moo nekkoon wujjuk ndaw sile, renseigne la RFM. Parcelles Assainies, ab ndaw buy wuy ci turu Khady Diop tolloon ci 15 at moo daal di xaru ginnaaw ab xulloo bu mu amal ak waajuram bu jigéen. Ginnaaw ba loolu amee nag, yenn ci ay taskati xibaar jot nañu fa dem pour xam naka la mbir mi tëddee, waaye njabootu xale bu jigéen bi le kat nanguwuñ ci yëy yàbbi. Ñu jàpp rek ne xale bu jigéen boobule doon wuy ci turu Khady Diop dafa daal di xaru en sautant du quatrième étage fële ca Parcelles Assainies unité 5. Serigne Ahmadou Mbacke nekk doom ci Serigne Mourtala Mbacke, takk der yi wóolu woon nañu ko fële ci section de recherche bu Colobane. Li ñu ko woowee woon nag mooy dafa waxoon ni jàngoro yi coronavirus amul fële ci dëkk bu sell bële di Touba. Ci ab enregistrement sonore nag bu ñu diffusé sur le net, moom Serigne Ahma Mbacke, il parle de manipulation et attaque ki nga xamante ne ni moom mooy soxna Maam Xari Mbacke, nekk nag benn ci ay sëram, te di ko accuser nag ni dafa bëgg jaay li nga xamante ne moom mooy dignitéem pour ay profit d'ordre politique. Xeex nag jàngoro yi corona, Orange Sénégal déployé na lu toll ci 420 millions ci suñuy dërëm pour dimbali nguurug Sénégal. Bari na nag ñu jot def yenn action yi le ñu mun cee noté ki nga xamante ne moom mooy xalifu Touba nekk Serigne Mountakha, Sadio Mané aussi, Bougane Gueye Dany ak kii di soxna Aïda Diallo, pour ne citer que cela. Ba tey ci mbiru coronavirus, l'association pour le financement du transport urbain AFTU annoncé nañu ay mesures de prévention ngir bañ bus Tata yi nekk ay vecteurs de propagation du Covid-19. Ci noonu lu toll ci 10 millions la ñu déployé pour jënd li nga xamante ne moom mooy ay divers accessoires contre le virus corona, lu mel ni ay gel hydroalcoolique ak ay thermoflash. Sur le terrain nag, daanaka décision yooyu jëlaguñ ci dara, ndax gisaguñu benn changement selon le régulateur de la ligne 78. Ki ko feelu nag ci wax ji di Cheikh Oumar Sow, nekk régulateur Tata ligne 1, moom it nee na daanaka furaas dara amul ci pour le moment. Moom Cheikh Sow nag, li muy ñaan rek mooy autorité AFTU ñu gën a jël seeni matuwaay ngir aar seeni liggéeykat. Covid 19, animatrice bu 2STV la ñu confiné selon Snap 21 mi joxe information bi le. Sophia Thiam nekk animatrice, dafa daal di rek demoon dëkk bu sell bi di Touba, dem seeti woon boroom këram bu nekk Moodu Moodu. Waaye nag ñu ngi ñuy xamal ni animatrice boobule mu ngi ak wérgu yaram bu sell te amul benn symptôme. Dafay di rek nekk en isolement pour 14 jours pour des mesures de précaution. Artiste bi lee di Dame Sène, ay borom ñaari tour attaqué ci ay enregistrement sonore di ko ci yàq mbelewaan. Li sabab loolu nag mooy que ni moom Dame Sène dafa fellu ab way di leen ci ŋàññi. Ñoom borom ñaari tur yi nag amul daal luñ ko deseewul ci ay audio yooyule, di ko yëgal ni rek ñoom borom ñaari tur yi ñoom ñoo yor Sénégal.
Mbokk yeeg xarit yi, fii la ñuy ndax keppe xibaar yi, di cant ak ngërëm ñeel na leen, di leen jox dig daje beneen yoon. Merci, au revoir.